Te ne muy Azoura Fall directement, waaye ñëwuma tamit nag pour attaquer la ci TikTok bi. Damaa ñëw waxtaan ak yow tànk sa jigéen, dolli la di la wax ne Azoura, sama message bi say mbokk buñ ko déggee nañ yóbbu ñu faji la. Su fekkee président Ousmane Sonko ñi ko jege ñi ngi seetaan vidéo bi, nañu ko yóbbu Azoura ñu faji ko moo gën, ndax li may gis nii nii fa mu jëm baaxul. Te Azoura boo feebaree dangay faju ji. Azoura génnal TikTok bi, Azoura génnal live yi. Azoura képp ku yéeg ci sa live di la dooleel naa féq la. Man maa ko wax, képp ku yéeg ci sa live naan la yaa ngi ci dëgg, bëggu la, ñun ñi ñoo la bëgg. Azoura ba mu méttee dañ ko doon dundandoog yow. Dama gis sax ñu bari partagé ma sa benn vidéo, Adama Diop génnal, ndax ci ñi doon live fal Azoura ci nga bokk, ñu doon live fal Azoura ci nga bokk, te Azoura da leen a taqal, Azoura nangam. Azoura mënumaa taqal man, ndax woo naa ko téléphone jotuma ko, bàyyil naa ko message tontu na ma. Kon maa ngi moom déggante nañ ci suuf, xamante nañ. Azoura dañ la daan fekk Rëbës guddi, fekk la fa guddi, fekk la fa bëccëg, fekk la fa waxtu wu ne. Azoura amul waxtu woo ñu doon woo téléphone. Azoura man sama numéro bi Rëbës gépp a ko yore woon, masoor yépp a yore woon sama numéro bi. Azoura nag ma doon toog di la yuuxul fu ne, Azoura dimbali leen Azoura, Azoura dafa feebar, te sama moroom fukki patriote dañ doon génn di la kaasal. Sa vidéo nag ñaar rek moo ma ci concerné, muy danga ne dafa am ay patriote yoo xam ne dañ doon dund ci yow, te ay patriote yoo xam ne dañ la doon laay fal di dund ci yow, ma bokkoon ci ñi la doon laay fal. Waaye bala maa ñëw damay teg benn vidéo boo xamante numéro masoor bi nag aj Azoura maa ngi la koy laaj ci suuf pour ma mën a capturer Wave bi, ndax numéro masoor bi yoratuma ko ci sama téléphone bi wadd ci la ne. Azoura am na bis boo xam ne maa ñëw ma laay fal la ne Azoura kat te yow yaa ma woo téléphone, ma ne la dinaa la laay fal ñu jëndal la benn garab boo xamante ne waa Airmark ñoo koy jaay, soo ko naanee sa hémorroïde bi dina dagg. Nga ne ma waaw, garab baa ngi nii. Live boobu na ci commentaire yi maa ngi sàkku képp ku seetaanoon live bi nga bindal ma ci commentaire yi. Ma ñëw ne leen Azoura de dafa soxla benn garab boo xam ne 25 800 lay jar, Esperina 25 800 lay jar, mu nekk 50 000. Ma ne 50 000 laa soxla ci kaw live bi, ku ko mën a jaayante. Am ay quelques patriotes yu ko jaayante mu mat 50 000. Ma woo ma dem bay jënd garab bi. Mun naa mën na ma seede, mun naa li may wax boo ko déggee nii ñëwal ci commentaire yi nga seede ma te Yàlla rek tax. Ñu déggante mun naa ma ne la Azoura da laa bëgg a jëndal ay garab. Mun naa yow yaa tax sax jënduma garab yi, nga ne ma soo ko dugalee soo ko jëndee du dugg, ndax Rëbës garab du fa dugg, médecin koy bind wala avocat bi moo koy dugal. Ma ne la kon luy pexe bi, nga ne ma wool ak dégganteel ak Azoura. Ma ne la kon wool ma Azoura, ne ko na ma woo bis boobu yow da nga war a dem visite Azoura woo ma net lépp dama ko enregistré sama téléphone bi. Bëgguma na génne audio, waaye yow heure boo ma woowee rek damaa enregistré sa say appel, ndax sama téléphone day enregistré. Ma ne la Azoura jox ma sa numéro yaay ma dugalal la 50 000 yoo xam ne ay patriote ko dajale woon di la ko jëndal garab, waaye nee nañ garab bi du dugg. Nga ne ma waaw fi du dugal garab. Ma ne la jox ma sa numéro yaay, nga ne ma déedéet, xaaral ma jox la numéro masoor bi nga dugalal ma ko 50 000. Ma ne la kon jox ma numéro masoor bi, nga jox ma numéro masoor bi ma dugalal masoor bi 50 000 yi. Déglu leen audio bi ba pare ma doog a ñëw eggale.
Sëñ bi noo def Masoor?
Waaw.
Azoura Fall moo ñu boole benn xaalis bu ma ko doon dugalal, mu ne naa ko dugal ci yow.
Azura.
Waaw, Azoura Fall.
Azura Assane kay.
Ah.
Waaw, Assane kay mooy Azura, waaw.
Waaw, moom la.
D'accord, voilà.
Du Rëbës, bu Rëbës.
Bu Rëbës, waaw, moom, waaw, bu Rëbës, waaw.
Waaw, 50 000 la, mu ne nee na naa la ko dugalal. Dafa amoon ay patriote yu ko dajale woon ne nañ ko ci jëndal garab. Léegi nag ma ne woon du ma ko jënd tant que woowu ma ko. Mu ne nee na garab yi duñ nangu mu dugg. Te yow yaa koy faj xaw ma.
D'accord, waaw.
Waaw, maa ngi lay envoyé xaalis bi ci numéro bi mu am na Wave wala?
Waaw, am na wér, am na wér.
Waaw, kon maa ngi lay envoyé xaalis bi. Bu ñëwee Adama Diop la, dégg nga? Dina enregistré numéro bi incha allah. Des fois bu ma amee xaalisam ma mën koy di jaarale ci yow.
Baatu.
Ah.
Baatu Assane la fi dee xaalis bi. Ci Assane de damay ree rek.
Xam nga des fois déedéet, nit ñi dañ ko koy xam nga rek, boo xasee ne ci yenn situation yi nit ñi moom dañuy ñeewantal. Te man it du ma bëgg comme ça liy jaar ci man, aw ma numéro yaayam, aw ma numéro papaam, te nit du ne ci ay situation tamit ngay lekk alalam, te du ma mën di ko téye.
Waaw, noonu effectivement,
Voilà, loolu mooy tax te dafay xaw a doy waar. Moo tax damay bëgg tout le temps bu dara ñëwee ci man mu génn samay loxo.
d'accord. D'accord, tur bi naka la?
Voilà, loolu mooy tax. Ah,
Tur bi naka la?
man Adama Diop laa tudd.
Ah, sama Diop.
Dinaa di ñëw foofu sa Rëbës chaque jour, pourtant damay ñëw moom di ko visite sax incha allah.
Waaye man de soxna si lu may génn bariwul sax, kër rek toog.
Ah, xam naa loolu la nag.
Sama rakk la, sama waay la, sama wax dëgg Yàlla sama rakk.
Loolu la ma wax kay, nee na ma waaye moom nag sama xarit la.
Waaw, sama rakk la.
Waaw, non, ku baax la wax dëgg Yàlla.
Assane amul benn problème.
Depuis Kaolack, mais nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, dinañ ci jàpp incha Allah.
Waa kay, merci beaucoup, kontaan nañ, gis nañ jàpp bi ñu ci jàpp, macha Allah.
Jërëjëf.
Waa kay, maa ngi lay dugalal xaalis bi léegi incha Allah.
D'accord, ok.
Damaa ñemewut a jël numéro jàmbur di ko dugal, waaye kon ma affiché numéro Masor bi. Masor bi moom laa waxal nii. Masor bi, yow soo dégloo sama audio bii, partagé ma, ndax Rëbës ñëpp a may seetaan. Bari na ñu bari ñoo xamante dañ may wax dañ lay suivre bi ma fay dem di wisi, dañ lay suivre TikTok, bàyyil xuloo. Kon li tax ma teg audio bi preuve la, te yor naa yeneen, waaye benn bi rek laay teg. Keroog bi nga jotee xaalis bi, woo nga ma yow Assoura ne ma jot nga xaalis bi, ma ne la merci beaucoup, mi ngi ci sama téléphone bi. Heureusement boo gisee yenn saa yi sama téléphone ma def ci lu waaye di wax mu enregistré ko, réew mi moo toj te ku ne di wër saw tojit. Assoura, patriote yi nga xam ne dañoo nekk diaspora di yónnee ay patriote di leen ñaan xaalis, loolu yow sa yoon nekku ci. Fii kenn yoralu fi kenn dépense am, ku ci ne yaay fayital sa bopp baa boog man sama baat ca poto, man kenn yoralu ma sama dépense sub kër, man maa ko yoral sama bopp. Li ma doon xeex jeex na, si fi ni damay liggéey yi. Bi ci topp mooy tamit wax dafay rafet. Même yow su fekkee dangaa dugg kaso génn sa ginnaaw nga ne dangaa wax ne jox nañ la ay preuve ay patriote yuy laalante, yow lu sa yoon. Mais yow boo fekkee woon ay patriote yuy def lu ñaaw sax, Assoura war nga koo mën a nëbb tànk nga wormaal deret ji ngeen bokk wala nga wormaal li ngeen bokk muy parti bi ak kii di jëmmi Ousmane Sonko tax nga sàng leen sutura. Kon ña la ko jox ay naafiq lañ, waaye yow mi naafiq nga. Assoura, li nga bokk ci man moo tax attaqué wu ma la nag, waaye su fekkoon keneen nga, barki Serigne Saliou Mbacke dinaa la tëggal Bercy, ndax nag wax ci daa ñaaw te cité wu génne woo ci kenn. Danga ne patriote yi dañuy laalante, loolu duma ci wax, sama yoon nekku ci, ndax xam naa doo yoroo sama preuve. Waaye li ma mën di wax mooy dama la doon laay fal, àdduna yépp di seetaan li ma la doon jooyal di yuuxu ba Sénégal di ma dégg. Kon tey boo ne am na ay patriote yu doon dund ci yow, man preuve bi laay joxe. Damaa ñemewut a génne numéro Masor bi nag, ndax nag numéro jàmbur képp ku ko publier tooñ te kaso mën na la cee fekk. Waaye kon dinaa ko génne, ma capturer ko, ma teg ko fii. Masor bi dama doon dégganteeg moom, du benn appel bi kese, waaye damay teg firnde. Assoura, faju jil, ku la ko waxul dalay nax, demal nga dem faju ji, nga génn TikTok, bàyyi internet, bàyyi réseau yi, nga dem faju ji. Assoura mooy dëgg. Li may gis nii nag muy xeeñ neexul de, te ñi ngi yar yaral loo xamante ne barki Serigne Touba Mbacke fa muy xeeñi ji neexul, ndax nee nga yor nga ay vidéo, téeméeri vidéo yi Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëpp a yori vidéo. Lii nag képp koo xamante ne yaa ngi toog di seetaan, suba mën na këpp ci sa kaw, ndax li ma gis nii xaw ma ko. Man nag sama bopp laa mën a défendre ak ñi nga xamante doon naa ànd ak ñoom di dajeek ñoom ñu sonn ci yow. Assoura, mën naa leen a défendre ndax doon naa gis. Assoura, patriote yépp yor nga seen numéro, doon leen woo ci li nga, ndax yow li bi nga nekk biir Rebeuss li nga am kenn amu ko woon, ndax yërmande ji nga xam ne masoor yi dañ ko amoon ci yow. Yow guddi bëccëg da nga daan woo nit ñi bay woo nit ñi appel WhatsApp, te loolu kenn mësu ko am Rebeuss. Nit ñi dañoo amoon sa yërmande ndax sa feebar. Kon yow war fayoo naar bi xoromam. Yow patriote yi liñ la yuuxul, liñ la jooyal jooyaluñ ko kenn. Kon yow war ngaa rus a génn di attaquer ay patriote. Defoon nga ko keroog nag, damaa génn défendre la, ndax dama ne Assoura wérul, comprendre leen ko, ndax Assoura bi mu génnee kaso ba léegi comprendre leen ko. Assoura, dangaa génn nga defaat beneen bu gën a danse boobu. Kon suba séentul leneen. Man nag woo naa la téléphone, dégg nga bu baax li ma la wax. Li tax nag ma def vidéo bu ñëw ma di la weer de, damaa ñëw di setal sama der, ndax ñi ma envoyé vidéo bi toll na ne suuf, ndax Sénégal kaa la ñu bëgg. Adama génnal nga wax, génnal ma waxuma nag ngir jëmmi Assoura dama génn di ko attaqué, damaa génn ngir leeral sama der. Benn yoon laa musa samp live fal la ko, ñu envoyé ma benn 50 000 te jot nga ci téléphone, ci biir kaso bi laa la ko envoyé. Xool leen lu rafet ngeen di ko wax. Ñun nag la ñu doon xeex ca côté bi daa mel ni mi ngi bëgg a ñëw di dal ci suñu kaw. Assoura, ñi jege président Ousmane Sonko nañ ko wax ne la nañ la yóbbu nga faju ji, say mbokk nañ la yóbbu nga faju ji. Assoura, nañu nangu sa téléphone te nga dem faju ji ba wér, te nga génn ci li nga nekk. Ñun nag say xarit lañ de, man sa xarit laa, sama nit nga, waaye du tee damay ñëw ma wax la dëgg, ndax fii nga ko waxee. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, bu fekkee wax naa fi dara lu déranger kenn, maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di la wax. Assoura, maa ngi lay jaajëfal nag, di la wax ne faju jël, sama xarit nga, sama nit nga, demal nga dem faju ji te nga génn ci li nga nekk. Waxoon naa la ko ci suuf keroog ba nga defee vidéo laa ne Assoura génnal TikTok, wax naa la ko di ree, wax naa la ko di jooy. Tey ji nag dama la koy wax ci mer, génnal ci réseau yi. Képp ku ñëw ci sa live di la dooleel naafiq la.